Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Djiby Ndiaye la, coordonnateur du Nouveau Front Force Alternative. Suñu mbokk mi jaar na fi léegi, becc leen discours bi mu xam ni moom la leen bëggoon maanaam baaxee ci kàllaama français. Ñun aussi daañ ñëw góorgóorlu jàllale ko ci wolof. Bu ko defee Sénégal ak képp koo xam ni bokk nañu làkk yooyu te ñu dégg ko, ñu mën cee jot ci ni mu gën a yembe. Collectif bi tudd Rappel à l'ordre, nga xam dafa dajale ñu bëre ñu toog fii ci table ji, ñu yor ay mouvement, ONG ak ñi nga xam ne maanaam ñi ngi xeex maanaam wàllu jikko ju baax ak valeur. Collectif boobu tey sénégalais ak boor boo mënti bokk nag, muy wàllu diine islam ak diine jàngu ba, ak ñi nga xam ne ña nga ca bois sacré bi, ak képp koo xam ne am na loo gëm di ko jaamu, muy wàllu borom ñaari tur yi, ñu àndandoo di ko bañ ak di ko xeex. Te xeex boobu ñu koy xeex dafa am nag dalin, dafa am fu ñu ko teg, tëbuñu tëb rek song ko. Ba Sénégal de Sénégal ba léegi dafa am koo xam ne dafa doon laaj réew mi, soxla ko lool, mu doon farataam lool. Te ba mu koy laaj nag, lépp loo xam ne dige la boo xam ne doon na neex ci xol, dige na ko. Du ma ci dellu si parce que daa bëri, yéen a ma ko gën a xam. Bi ñu ci gën a ñor tey ci ngoon gi mooy dige bi mu dige woon ne bu toogee dana fexe ba lépp loo xam ne wàllu ñaari tur la, muy wàllu góor ak jigéen, muy wàllu beneen côté bi, parce que góor ak góor dañ koy bañ, jigéen ak jigéen dañ koy bañ. Ak nag lépp loo xam ne nag moom daa laale loolu, loolu la ne woon bis bu toogee dana ko araamal tifaaxan, muy Ousmane Sonko. Te lu mu camp lu lépp fu mu musoon taxaw campagne, loolu moo doon loolu la ko ñëpp màndargalee woon, mu ànd seeg ñoom ci waroon àndal. Ñu ne bañ jógee ci loolu, Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni dafa basé wu ci ay valeurs diine ak ci ay valeurs askan, muy des valeurs sociales. Si loolu la ñuy woo gouvernement bi, ne leen jot na sëkk ñu xam ni dañ ko séq, condamné loolu, bañ ko. Muy réew moo xam ne ay jul dañ ko séq, condamné loolu, bañ ko. Amul benn wàll boo xam ni nit ki yaakaar na fa pour ëllëg mu jàkkaarloog boromam, foo xam ne nit ko nangu na ne homosexuel dañ ko war a bàyyi, daganal ko fi. Ba tax na nag ñu ne bu dee Alxuraan sax dafa fàttali, Yàlla si boppam moo ne: yéen ñii gëm, mun leen nan ngeen mënee wax loo xam ne du ngeen ko def? Yàlla laaj de, yéen ñi gëm, nan ngeen mënee wax loo xam ne du ngeen ko def? Loolu nag na ko autorités yi dégg, du suñuy wax. Sourate 61 verset 2. Ñu boole ci ne gannaaw ba ñëpp nangoo ni Sénégal dëkku gëm la, am ay gëm-gëmam yu dëgër yoo xam ni dafa jiitu ñun suñuy juddu, jiitu même suñuy juddu waajur. Ñu ne nag gëm-gëm yooyu dafa am boo xam ni kenn nangu ko te kenn du ko accepté, muy li fi xew bërki démboo njaay ba nga xam ni nit a jóge fële, sol ay robe pastelu, maquillage yu def lu ko neex, bëtt suñu diine, bëtt suñuy aada, bëtt suñu foi, bëtt suñuy ngëm-ngëm. Ñu ne nag loolu moom kenn doot ko accepté, kenn doot ko nangooti. Loolu ba que ni fi mu toll nii dañu toll si jamono joo xam ne ku nekk da nga war a wax sa position si contre l'homosexualité. Ñun foofu lañ toll, te ñun dañ ne dañu contre homosexualité, nanguwuñ ko tey, nanguwuñ ko ëllëg, maslaa wuñ ko, négocier wuñ ko, waxtaanee wuñ ko, toléré wuñ ko. Nañ ko dindi ba mu set. Assemblée nationale gii loolu lañ leen di doyee, nañ ci jublu. Ba ci loolu am na koo xam nag ba mu ñëwee muy ngan goo xam ni dafa bett ñëpp, muy Jean-Luc Mélenchon. Nga xam ni ku ko xam en France, muy la France insoumise, lépp luy organisation woke, woke maanaam mooy ñi nga xam ne ñoo yàq école yi, dugal fa enseignement sexuel, mooy ñi nga xam ne ñoo naan xale bi bu la neexee nga soppi nga nekk góor, xëy bi sentiratoo nekk góor, am nga droit dem ci médecin bi ne ko léegi def ma jigéen. Loolooy mouvement woke. Nga xam ni lépp lu yàqu àdduna bi ñoom lañ, ñoom ñoo ko téye seen loxo. Kooku lañ dalal Sénégal, mu ñëw fi di bàkku, di fëggu dënnam, naan maa fi fexe ba France góor ak góor di sëy. Effectivement, France fi mu toll nii, même bu fekkee maire nga wala ngay élu, bu góor ak góor dee sëy nga bañ ko, France insoumise moo lay wutal avocat taxawu la. Ba ñu def ko, dañ dem ba dañu wut loi, maire boo xam ne nangu woo célébrer mariage góor ak góor, non seulement dañ lay déclarer inéligible, dootoo nekk maire.
Dañ lay condamné à plus de 7000 et quelques euros, ba pare nag mun nga am ki peine de prison de 5 ans. Waa loolu du musiba? Foofu lañ jëm, foofu lañ jëm, parce que loo leen may ñu yóotu la ca des. Sénégal yëpp toog seen kër nag di seetaan, muy loo xam ni c'est inacceptable. Loolu bañ ca yeggee, dañ ne diine du foo. Nag wakkilu si Yàlla, tuubal suñu borom, parce que nag Sénégal tuub jot na. Buñ demee ba bâtiment di la faa dal.
Yes.
Lii la Yàlla sànni.
1 2 3 1 2 3.
Jaare la ko ci làmmiñu góor jigéen.
1 2 3 1 2 3.
Parce que nag Yàlla mënoon na ko rey boobaa.
1 2 3.
Message bi jàll, dañuy def ci kees ak yóbbu France, waaye da koo bàyyi mu dund, bàyyi ko mu doole jëmu gis ak kàttanu à côté de la mort, ñëpp di ko dégg. Kon nag mbokk yi, dañuy woo le peuple sénégalais, di leen ñaan yéen ñëpp ngeen fekk suñu ci combat bi. Lu waay di xeex ci réew mi, lii ko gën a rëy. Lu waay di yëkkati di revendiquer ci réew di wax ba sa dën di tànk, lii moo ko gën a ñor. Fi mu toll nii nag jot na sëkk. Sénégalais yi, ku ci nekk, wax naa ko léegi, ngeen baal ma, mooy ku nekk wax fa nga bokk, d'accord nga ci wala d'accord loo ci. Maslaa bi doy na, naxasaale bi doy na, dilatoire bi doy na. Ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di wax ni criminalisation nag homosexualité, loolu Ousmane Sonko daf ko diggoon sénégalais yi. Nañ am fullaak ak fayda ak maanaam Pastef ku mat sëkk nag, fas yéene ko nag rappeler mu dugg ci noppam, parce que lii du lu ñuy ñaan, daf ko dige woon. Ay sénégalais ñoo jóg votel ko, te Yàlla xam nañ li votel Diomaye ba mu falu, boo ko xaajoon ci digg bi, genn wàll gi yëpp mbirum homosexualité bii moo tax ñu voté. Waaw, ku dem ba seet sëñ Mountakha signaloo ko, seet ay sëñ Maay ña signaloo ko, waa signature yooyu ana ñu? Ana signature yi? Ma ne nañu bàyyi caaxaan, nañu fexe ba incha Allah homosexualité kenn du fi toléré. Ñun ñi nga xam ne ñi ngi toog di ko xeex, daañu xeex li nga xam ne maanaam jàpp nañ ne yëfu seytaane la, c'est une pratique satanique, te loolu kenn du ko bàyyi mu jàll. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.